فاز الذين فازوا على سيام شرع به أغلق باب للإيام. فاز الذين فازوا على سيام شرع به أغلق باب للإيام.
Bismil xaddiimi, barke borom Tuba daam rabbal wara. Naajeytu rabbiya bi zahri ramadan zahril amaani wal muna wal fayadan. Amdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina hunna wa hunna borom Tuba ji maggi ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lam fall baabil muridin. Karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu muulil karami. Karamati kawnuka fi yaddi wa fi xalbi bila sajrin wala muqawifi. Karamati xattu yaddi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fan jasab. Barke borom Tuba. Di santati nag borom Tuba bu wér, di nuyu waa daara ëttu waxtaane borom Tuba, di leen ñaanal borom Tuba gën leen a defal tawfiix ci mbiram mi ak jëmmam ji. Di amaan mbégte lool di tàbbisiwaat ci liggéey bu màgg bu tedd bii, muy émission Karamati xattu yeddi. Li borom Tuba wax ne karaamaam di moojisaam di li kawe am xelam, ca nam ko waxe ci yaa jaahilan xatti ya fawqa sanni wasanna xayrihi yaa xasimal manni. Waaye loolee lépp itam dalay wan dooley borom Tuubaa ji ak màggaay bi ak dayo bi. Loolu nag karaamati xattu yeddi moo la koy wan, muy am altine bu jot nu koy ànd ak yéen fii ci daara ëttu waxtaane borom Tuubaa. Di leen ci ndokkele bu baax, di siyaare murit yëpp, di fas yéene itam indi beneen bunt rek ci nañ ko waxe woon, ndax mbirum sëriñ bi day mbir moom daa bari wet nun ca mën a dugge ak nun ca mën a waxe. Wet gu nekk ak mbirum boppam, wet gu nekk ak waxi boppam. Waaye wet gi nu jël nag muy doole mbindum sëriñ bi, ñu jël ci baatub karaamati xattu yeddi di ko waxtaane. Loola kat day mbir mu màgg, ndax dégg nga ahsamahu rabbi bi xatti moo tax fan jasab ba ma ko xëccee rek agsi na. Ndax loolu mu wax moom borom Tuubaa muy wax ju rëy, mooy waxam ji mu wax ni duuna makaati bi ibadatul maa daan ne taqaru bi kullal masaaya jamaha. Loolu la wax moom borom Tuubaa, muy wax ju rëy nag joo xam ne kenn mësta wax wax ju ni toll, te kenn dootul wax wax ju ni toll faw, ndax moom mi ko wax daa yëmut ak kenn ci lenn ci fenn. Moo tax sëñ borom Tuubaa wax ne mboolem xibaada yëpp, muy mboolem jaamu yëpp, li muy rëy rëy, Yàlla dajale na ko mboolem ak jaamu rek, goo xam ak goo xamti ko nag, jaamu yi mbindee fi jaamu yëpp bu ca bàyyi benn. Sëñ bi dane Yàlla dajale na mboolem jaamu yooyu yëpp def ci biir makkaatibam yi muy xasida yi, ba yow soo jàngee xasida yi da ngay lare, maanaam da ngay defandoo mboolem jaamu Yàlla yëpp. Sëñ Tuubaa loolu la wax, muy wax ju rëy nag joo xam ne kenn mësta wax wax ju ni toll. Lool nag moo tax xasida yi puissance bi mu am amul lu ko am, ndax lu rëy la, lu màgg la. Tey bunt bi ñu bëgg a jël nag waxtaane ko muy aw bayit bu borom Tuubaa wax, muy bayit wu doy waar woo xam ne rëyaay bi foo ko toog takk weesu na ko. Wax ji nag rëy na lool, ndax wax ji ki ko wax mooy borom Tuubaa, te moom waxam ju ne nee na maa ngi ko jëlee ca lawhul mahfuus. Inna haza nuqila min lawhil mahfuus. Moo tax mu naan uktubu naaxilan Min allawhi wa min qalamihi wa fil xurufi lam amin. Moo taxit mu ne ginnaaw bu ma ko bindee na ma ko binde noonu la nekke. Wa innahu jaxala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Kon nag wax jooji mu wax moom borom Tuubaa nee na ba ma ko waxee rek na ma ko waxee noonu la nekke. Ndax Yàlla damaa wax ne ma Ahmadu bindal, yaqulu lisaanul xaali alif lii bilaa taradudin fallahu min nga xabila. Loo bind rek ma def. Mbind moomu moo indi li mu wax ne ca bayitam bu rëy wa maddali ya xusna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat. Li may wax njëkk ma koy wax lay am ba noppi ma doog koo wax. Loolu la Borom Tuubaa bind wax ko. Waxam jooju nag mooy jan wax ji mu wax ne mooy bayitam wii urju sati yextasu arsu rabbi daan ne biha wa rabbil allahu xilli hibbi. Wax ju rëy ngoog, wax ju doy waar. Daa wax ne urju sati sama rajas man Borom Tuubaa. Lan mooy rajas? Rajas baxru la, daa am lu ñuy wax baxru rajas, di wax baxru tawil, naa baxru basit ak yu ko nduru. Yooyu yëpp ay baxru la, sëñ bi way na ci ay xasida. Baxru rajas nag mooy kem ni mu waye Mafatihul Bichri wala boog ni mu waye Jaalibatul Maraaxib. Rajas rek mooy yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Baxru rajas mooy juróom ñaareelu baxru, mooy mustaxfilun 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 mustaxfilun, mooy wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sakur. Baxru boobu mooy baxru rajas. Sëñ bi ne nag sama rajas woow yi urju sati rajas woow yi Sëñ Tuubaa dana yëxtasu day yëngal, bi maanaa day gësëm, day baaje. Moo Borom Tuubaa fu muy baaje mu ne arsu rabbi, aras Yàlla suñ borom ji. Te aras mbir mu doy waar la suñ ko doon leeral, ndax aras daa bokk ci place Yàlla gën a fonk, muy barab bu mag ba Yàlla wax ne su mastawa alal xars. Wax ci yu réeréere yooyu du xaj ci waxtaan wi, waaye aras Yàlla jooji nga xam ne sëñ bi jàngaloon nanu ne juróom-ñett ci ay malaayika ñoo ko taawu, mooy ñoom farit wayaa ilu wasas mayaa iloog banu jeex. Te Borom Tuubaa bindoon wax ne ñoom ñoo ñii ku mokkal seeni tur bala ngaa faatu da nga gis sa këru àjjana, seen daraja noonu la toll. Sëñ bi nag dane sama war a jees ci jëmmam day yëngal arasi Yàlla ji di ko gësam. Muy wax ju rëy, waaye nag wax ji rëy na lool, waaye sëñ bi da caa teg lu ko gën a rëy lool nag, loo xam ne jur na nag lu rëy. Bi mu nee urju sati yaxtasu arsu rabbi, loolu la wax. Daan ne biha wa rabbillahu, waxuma la sax mu yëngal aras Yàlla ji, waaye moom Yàlla mi nga xam ne mooy lépp di rabbal xars wal kursi yu, Yàlla moom mii xasida yi da koy yëngal. Wax jàngoog de biha, waaye wa rabbillahu biha ci moom wa rabbillahu xilli hibbi. Waaye nag moom mii mooy sama xarit di sama soppe, waaye nag sama rajas man borom Tuubaa day yëngal arasi Yàlla ji, waaye di yëngal rabbal xarsi di borom aras ji mu Yàlla. Wax nag wax la nag ju rëy, wax ju mat a jàngat, wax ju mat a téye, Waaye wax ju mat a gëm lool, ndax borom Tuubaa digganteem ak xasiida yi ak lim ci wax làmmiñ lott na ci di ko tudd, ndax rëyaay ba daa tol na Yàlla. Ndax am na ci fof day wax wax ju rëy banaan sax bi xadri asamati saatika, di ko tolloole ak kemtulaay màggu Yàlla ga. Waaye yooyu yëpp yeneeni waxtaan la. Lii nag wolof da cee indi baat bu mat a toj, baatam bu mat a waxtaane, ñu wax doole mbindum sëriñ bi. Jubluwuñ ci nag dara lu dul rek leeral ak sunu jàngat ci nu ñuy gën a dégge xasida yi ba gën koo fonk. Ndax kat aras du ay caaxaan. Yàlla mi nga xam ne fa la lépp yi bawoo, foofa moom mooy dëgg ga, fa la dëgg ga di bàyyi koo di rot. Alxaqu min rabbikum. Kon sëñ bi su nee nag aw rajasam rek day yëngal arasam ji, di ko yëngal moom mu cay yëg boppam. Loolee lu mat a baxel la, waaye lu rëy la nag. Kon rajasam woowu moo maanaam moo tol noonu. Li tax itam mu mën ko yëngal mooy wax ji daa jóge wut fu dut ca Yàlla. Yàlla moom yi mu wax ci jóge nag, ca Yàlla moom yi rekk lay dellu. Moo tax saa su jógee fii dellu yóbbaale doole joj, kum fa fekk da nga yëg ne mbir xew na, da nga yëg ne am na lu ñëw. Ndax malaayika yi ñoom duñ lekk duñ naan, ci leeru Yàlla la ñuy lekk di ci naan, ci leer ga ca lan sax, xamul lu dul Yàlla, bëgg lu dul Yàlla, duñ mooy Yàlla ci lenn ndigal. Kon ñooñu foor nanu. Sëñ bi dana ñoom saa su fa xasida yi demee day jeqi sunu xol yëngal ko. Haajat xasaayidi xulubal anbiya, waaye mahal malaykati xinda rabbiya. Léegi nag mahal malaykati xinda rabbiya googu moo lay jàngalaat wax ji mu la wax ci urjusati yi, ndax waxut xinda naasi, waaw, waxut xinda malawul ahla, baa xinda xadrati qudsiya, baa fenn, xinda rabbiya la wax, fa Yàlla. Foofee la leen di fekk di yëngal seenub xol, fa nga xam ne fa la leer gay tuuroo di wàcc. Su leer gi yéegee ba foofa moom dañuy fàtte gépp leer gu fa nekkoon, ndax leer googee da ëpp doole seenu sàbbal ba tax mu yëngal seenub xol ñu malayka yi. Waaye ni mu ko defee ci malayka yi noonu la yëngalee xaras Yàlla ji, ni mu ko defee ci xaras Yàlla ji noonu nii la ko defee rabbal xarsi. Léegi nag waxi wolof ji ne nag lu yëngu nu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Baat boobu muy moom lan waxoon ne tey jii lu ñuy jël la, maanaam def ci jàngat sunu digganteeg doole yi mbindum. Kon wax jooju dalay wan doole yi mbindum borom Tuubaa mi, ndax wax jooju du wax ju ndaw, wax ju rëy rëy la. Sëñ Abo Lo ni ngi koy siyaare bi wér, di ko jox yéeguwaayam bayit woowu yi mu dugal muy sintu makaati bi te duumu, xam naa ne dana ko leeral ci kanam, di ko siyaare. Urjusati yaxtasu arsu rabbi biha, ci moom rajo wooyu ba tam ba tey wa rabbi laahu, day yëngalaale jëmmi Yàlla ji nga xam ne mooy borom aras ji xilli hibbi. Léegi nag wolof daan ne lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Loolu ñun ñëpp nangu nan ko, ñun ñëpp nangu nan ne lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ñu ne waaw, loolu wolof la, te wax ju te it wax ju wér la. Waaw, ndax lu ma mën a yor sama loxo bi ba mën koo yëngal rek, la man mi ko yëngal dama ëpp doole la yëngu, ndax su ma ko ëpp toon doole du ma ko mën a yëngal. Sëñ bi nag ne sama rajas de moom day yëngal aras Yàlla ji, waaye nag day yëngalaale borom xaras ja, da koy yëngal. Wax jooju nag kenn ku nekk yaay def jàngat, kenn ku nekk yaa koy jël def ko jàngat ci sa bopp, jël ko téye wax jee, jël wax ji nag xool. Waaye nag nun kenn ku nekk ak ci sa déggin, kenn ku nekk ak ci sa jàngat, waaye ñun déggin wii la ñu Sëñ Tuubaa defal te moom la ñu gëm itam, te mooy li ne Loolu nag mooy ni ma ko waxee léegi rek, wan nanu ne xasida yi borom Tuubaa yi mu amut moroom, dayo bi la kenn xamut nu mu toll. Te loolu itam mën na laa jaaxal itam, ndax Yàlla kenn tull ne moom, waaye mën na laa bañ a jaaxal itam, ndax ki ko wax a tax muy borom Tuubaa ak fa wax ja bàyyi koog ye wax ja làmboo, soo ko xamoon wax ji danga ko dégg, danga xam ne itam wax ji lu rëy la, waaye nag ki ko wax nam ko waxee rek noonu la nekke, noonu la nekke. Moo tax xasida yi amut morom, xasida yi kenn xamut dayo bi, xasida yi kenn xamut doole ci ku dul borom Tuubaa. Te mi ngi ñu koy misaale ci lu ne, mi ngi ñu koy wane ci lu ne, waaye nag noo ko mën a gut a dégg. Daa jot sëkk rek ñu dégg ko wax ji, ñu dégg wax ji, xam ne du wax ju ndaw. Kon nag wax ju rëy la. Loolu yi borom Tuubaa wan nanu ci wanin wu ne ne xasida yi, xasidaam yi amut moroom. Yoon wu ne jaar na ko ngir wan ne nunu amut wax ju toll ne xasida yi amut. Loo dégg lu mu rëy rëy, nee nanu xasida yi ko ëpp doole. Wax nanu ko ba ci ñoo juróom-ñett ñi nga xam ne ñoom la Yàlla digal ñu yenu aras ji. Juróom-ñett ñoo ñii bi Yàlla waxee wa is xulnaa lil malaikati isjudu li aadama fa sajjadu ila iblisa abba wastakbara wa kaana minal kafirin. Ñoom bokkunu woon ca ñu doon sujudal aadama, ndax ñoom malayka yi lan nekk daa foor, ndax ñoo yenu xaras Yàlla ji. Ñoom nag foor nan foor gog, waxuma la, waaye seeni tur rek képp ku ko mokkal balaa ngaa faatu Yàlla wan la sa kërug àjjana. Seeni tur dong ku ko mokkal texe. Sëñ bi ne ñoom lañuy rëy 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 ba sujjootul aadama bokkuñ ca, lañuy rëy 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 ba mën a yenu aras ji, lañuy rëy rëy ba ku mokkal seeni tur tabbi aljanna, loolee lañuy rëy rëy sama xasida yii du leen fa bàyyi. Bala mu àgg ci aras Yàlla ji ñoo ci ñoom lay njëkke ba noppi. Moom la wax ci ne haajat xasaidi daan ne xuluubal xamala lil arsi wahiya busarun lil kamala. Sama xasida yi daal na ngeen yëg ne ni muy yëngale seen xol yéen murid yi, di yëngal xolub anbiyaaw yi, waaye di yëngal xoli malaayika yi, noo nii lay yënge waa xamalatul xarsi. Mën ñoom dañuy daanu jël, mënuñoo muñ xasida yi ndax doole jee toll noonu. Waaw, leer gu toll ne leeru seenu leer, leer gu ko ëpp doole moo leen fa fekk yëngal seenub xol, leer gu ëpp doole googi moo leen fa fekk yëngal xaras ji, waaye leer googi moo fekk yëngal borom xaras ji. Moo tax sëñ bi wane na nu ne xasida mi amut morom. Sëñ Aboolo bayit wi mu dugal léegi wax na ne nga xam ne bayit wii sëñ Aboolo dugal da lay wan ne la xasaa it borom Tuubaa yi sax ay jëmm lañu, ay jëmm lan yooyu dañuy jaamu Yàlla kem ni nit ñi di jaamoo Yàlla, waaye nag seenu jaamu Yàlla daa tiim jaamu Yàlla kum mën a doon, ndax ni nu toll ñoom seen daraja noonu la ñuy jaamu Yàlla. Sëñ bi dane sàkk naa ay xasida yoo xam ne dañuy sax ci jaamu Yàlla, maanaam dañ cee sax, dañoo sax ci jaamu Yàlla. Baatub sax nag loolu rek baat la, waaye nee na daal dañoo sax ci di jaamu Yàlla. Daan ne sama xasida yi moo not saytaane, maanaam sama xasida yi saytaane mi nga xam ne moo not ñëpp, moom sama xasida yi moo ko not. Loolu la wax. Moo tax dalay xamal ne xasida yi amut morom. Nga xam ne moom la wax ci bayit wi sintu makatiba taduumu xaabida rabbi waxatti xaalibum mukaabida. Sama xasida yii daal makaatib yii ñoom dañuy jaamu Yàlla, wala sàkk naa xasida yooyu dañuy jaamu Yàlla sunu boroom, waaye nag xasida yooyu ñooy not aji jànkonteel ja, mooy iblis, mooy seytaane. Mooy li mu wax ne tabasamal muxtaaru min jinaasi mun su badaa bihi bukkal xannaasi. Sama xasida yi daal day reeloo aji, day reeloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da koy reeloo ba mu xàqtaay, waaye nag ni muy reeloo yonent bi noo nii lay dàqe seytaane. Isaa katabtu aw xërëxtu xërwala Iblisa fawran mahaman taxawala. Moom la wax ci bayit woowu. Moom mooy waxoon na ko ci lu mel nii ca Jaalibatul Maraaxib: urjusati aabidatan lillahi, urjusatan aabidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Loolee kat moo la wan ne la xasaayid yi ay jëmm lanu, ndax am na bis boo xam ne njaareem la am ku tedd ki woo bam ñëw, mu ne ko duggal ci néeg bee, ka fa nekk nga wol ma ko. Kooku dugg xool xool gisut kenn, mu dikkaat toog, ndax mag ñi daaw ñox ko baax ki déet. Ku baax ki ne ko kama la doon wooloo xanaa gisoo ko? Mu ne ko Mbàkke fekk mu fa kenn de. Sëñ bi ne ko ahankay ke kenn nga fa. Mu ne ko man kat Mbàkke ab sëñ bi ne ko loo fa gis? Mu ne ko dama faa gis ab lal, ñu jël bantum njalambaan teg ca digg ba, ab téere nekk ca digg lal ba. Mu ne ko waaw kay, téere boobu bii nag laa wax ne nga wol ma ko. Booba nag nooru daaray ni la fii xidmati haami al aaray ni xasida ak nooru daaray ni moom laa fekk ca lal ba. Sëñ bi ne ko kookii laa la wooloo, ni ma leen di soxlaa di leen woo ngeen di ñëw, moom su ma ko soxlaa noonu laa koy woowee muy ñëw. Soo demee ne ko kaay wuyu ko tedd ki, kooko daal di ñëw. Bi mu duggee rek ne ko kaay wuyu ko tedd ki, mag moom yi nettali ne gis naa lu sol lu weex tal di njëkkalanteeg man bunt bi. Nee na nag ba ma ñëwee sëñ bi ne ma jëlal satala googi nga tegal ma ko ci biir. Ba ma ne ca satala ga duggaal moom ci biir, fekkaatuma fa téere ba. Loola kat moo ni wan nenu xasida yi ay jëmm lanu yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla. Kem bayit wi sëñ abooloo dugal bayit wu bay muy moom itam muy bayit wu doy waar woo xam ne tey suñ ci taxawoon danañu xam ne xasaayid yi amut morom. Nan ko fonk, nan fonk xasaayid borom Tuubaa yi, nan ko jàpp, nan ko waggar, nan ko téye. Ndax lu tol nii sëñ bi wax ci lu tol nii, képp kum ko jox danga koy waggar te fonk ko te téye ko, xam ne du caax. Moo tax waxam jooji mu wax te ñun ci suñ jëmm noo ko war di yaatal, xam ne amul lu ñuy war a wuteeti fenn, ndax sunu mbir nun mi ngi ci loxol borom Tuubaa, moo yor njariñ li moom. Nee na nag yéen sama seen njariñ maa ngi leen ko defal ci xasida yi, tey dajale naa mbooleem njariñ yi, mbooleem yiw yi, mbooleem jaamu yëpp sotti ko ci xasida yi. Ba wax sax daan ne boroom xam-xam yi ak wàlliw Yàlla yi suñ borom yi nga xam ne ñoom dañoo amuk ràññee lan dawoon di wuti di ca daw xellu bakkan, li wax naan farra li nasmi wali nasri kullama, daan ne farra ilayhi awliya wal hulama. Boroom xam-xam yi ak wàlliw yi lan dawoon di wuti di ko sàkku ji ca Yàlla, loolee moo daw moom wut ci sama xasida yi. Walliw Yàlla yeeg boroom xam-xam yi danoo daw di wuti loola, loolee daw wàcc leen fa ñoom, ñëw daw wut ci sama xasida yi, moom nag ñëw na ci sama biir xasida yi. Moo tax amatut kenn ku mën a wuti jee lenn fenn te am kon fu dut ci xasida yi. Lu waay mën a wut soo ko wuti ci xasida yi doo ko am, wala bu dee am nga ko itam ay nax la du am. Waaye li wér te wóor mooy Sëñ Tuubaa danenu yéen sama ñoñ day li ma leen di defal defaluma leen ko ci kurus. Baax na lool nag, ndax kurus wérd la te tur Yàlla soose yi ñoo leen ko dàq fuuf, gën leen a ñeme toogaay. Daan ne duma leen ko defal ci julli, julli it lu rëy la, lu màgg la. Waaye sëñ bi nee na nun defaloo ca sunu mbir, ndax sunu mbir nekku ca. Ndax daan ne naar yi ñoo leen gën a ñeme taxawaay fuuf, kon dañ koy jël dem. Daan ne duma leen ko defal sax nag ci Alxuraan mii di kitaabullahi. Alxuraan baax na, maa ko moom, waaye naar yi ñoo leen gën a neex baat, dàq leen tajwid. Su ma ko ca defee dañ koy jël dem te yéen laa koy yéene. Daan ne xanaa fu ma koy def ci sama xasaayid yi laa koy def, ku ma bëggut ba fi. Kon Sëñ Tuubaa mën jëm mayor njariñ yi moo ne nun sunu njariñ àddina ak àllaaxira mi ngi na ko sottil ci xasaayid yi. Kon nag lu nu waaye mën a wax, nanu wax xasida yi, nanu ko jàng, nanu ko topp. Lu nu waaye wax itam te waxuñu xasaayid yi, waxuñu lu nuy jëriñ, ndax Sëñ Tuubaa mi xam moom moo ne dem leen ci xasida yi, mënu ko joxeñ. Waaw, xam nga ne wàlliw Yàlla yi Borom xam-xam yi lan daw di wuti loola njariñ la, loolee moom am ful lay wàcc leen fa, ñoom ñëw ci mbindum Sëñ Tuubaa bi ndax xam ne fi la yiw yëpp daje. Waxoon naa ko léegi. Waaw, moo tax ngay dégg ci biir xasida yi Sëñ Tuubaa di ci wax wax yu rëy, di wax lu mel naan wajjaxal huruufi fawqa kulli xamali saluha, sama uruf yi def ko mu kawe jëpp jëf ju sell. Jëf ju sell nag yombut, waaye la kawe jëf ju sell mooy lan? Moo tax xasida yi lañ waxtaanee gut, te yooyee benn ba ci nekk buntu lañ ko war def par buntu, buntu par buntu, leeralaat ko murid yi ba mu dugg ci seen bopp, xam ne murid bu ne lu mën a nekk te nekkul ci xasaay yi di ma ngay nax boppam. Waaw, kon nanu ci gën a góorgóorlu te fas yéene gëm waxi Borom Tuubaa te dégg ko. Kon yëf yi noonu la demee. Waaye nag su ko defee dañuy bàyyi Sëñ Abooloo, xam naa ñu ngi doon jokkoo, xam naa nag moom Sëñ Abooloo war a tàbbi si léegi nag, am ay leeral yoo xam ne ak i jàngat yu mu def ci waxtaan wi ak yenn ci bayit yi nga xam ne tàbbal na ko léegi ñu gis ko, mu ñëw na ngir leeralaat na ko. Su ko defee lépp itam doon njariñ loo xam ne mënees na koo jariñoo, man cee gën a doxaat, xamaat doole xasida yi mooy lan. Kon su ko defee dañuy teewlu rek Sëñ Abooloo kenn la Borom Tuubaa.
Bayit yi nga xam ne moom lañ jotoon tàbbali, Sëñ Saliou moom leeral na ko daanaka it daa ñu def ci ay jàngat rek, ndax sëñ bi dooley xasida moom ku dul Sëñ Tuubaa rek xamu ko, ku dul Sëñ Tuubaa xamu ko. Li ñu ci dimbali ak li nga xam ne moo ñu ci war ñun mooy ñu gën a fonk xasida yi, te xam ni lépp lu ñu bëgg muy àdduna ak alaaxira rek loolaa ngi ci biir xasida yi. Te ni ko Sëñ Saliou leerale, xasida yi ay jëmm lañ. Man yàgg na maa wax ni lépp lu am tur lu nekk am na jëmm, benn nga gis jëmm ja wala nga bañ koo gis, ndax bayit bi rek moo koy dëggal. Sëñ Saliou wax na ko léegi, xuttu makatiba taduumu mubkiya iblisa lil baaqi xurufam muskiya. Maanaam wamat naa ay xasida yoo xam ne, wala andi naa ay xasida yoo xam am mbind moo xam ne ñoom mbind moomu dañuy sax di jooyloo iblis. Iblis yëmut ci di jooy ngir mbind mi, waaye day dem ca suñu borom di ko jàmbat xaraf yi, naan ko araf yi ni may def. Waaw, mooy xuttu makatiba taduumu mubkiya iblisa lil baaqi xurufa muskiya. Lay gën a firndeel ni xasida yi ay jëmm lañu, mooy zintu makatiba taduumu abida rabbi waqati xaalibu mukaabida. Maanaam créé na ay xasida yoo xam am ay mbind yoo xam ne ay xasida yoo xam ne ñoom xasida yooyu maanaam dañoo sax di jaamu Yàlla. Ko Sëñ Saliou waxee baatu sax moom xam naa lu mat a yaatal la, lu mat a taawil la. Waaw, ay mbind moo xam ne day maanaam xasida yoo xam ne dañoo sax di jaamu Yàlla. Loolu moo ñuy gën a xamal ne xasida yi kon ay jëmm lañ yoo xam ne dañuy tax maanaam ñoom dañuy jaamu Yàlla, waaye yemuñ ci di jaamu Yàlla. Mooy sama mbind mii waqatti xaalibun mukaabida, mooy sama mbind moom rek moo mën a not saytaane. Loolu day delluwaat ci bayit bi ma njëkkoon wax léegi. Waaw, loolu it bokkut ak nag sintu makatiba te duru bayna alxarsi wal kursi wa tamxul may naa, nga xam ne day wax ni maanaam defar naa ay xasida yoo xam ni ñoom seenu liggéey, ñoom xasida yooya am na ci yooyu dañuy wëndeelu rek diggante xarasa kursi yi la ñuy wëndeelu, fenn wu jóg rek ñu far ko, diggante xarasa kursi yi fenn wu jóg rek ñu far ko. Ñoom xasida yooyu ñoom loolu mooy seen liggéey. Loolu yi ñu mën caa déggee lu baree baree bari. Sëñ Saliou li gën a yéemeete rek mooy bayit bii, sintu bi sirrihi makatiba tasur ahmadana muyassiral lima asur. Sintu bi sirrihi makatiba tasur ahmadana muyassiral lima asur. Loolu mooy defar naa ay xasida yoo defar naa ay defar naa ci mbootum Yàlla laa defare am mbind moo xam ni mu ci sakkarab Yàlla, mbootum Yàlla bi sirrihi ci mbootum Yàlla laa defare mbind moo xam ne Laa defare xasida yoo xam ni ñoom xasida yooyu bokk na ci seen liggéey, fu ñu toll dañuy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag lépp lu ma jafe woon rek, waaye wala luy nuru lu ma jafe woon, wala lu jafe lu lépp lu jafe ki nga xam ni day jàng xasida, xasida yi dañ ko ko yombalal. Su fekkoon am na lu ko jafe, bu dee jàng xasida, xasida yi dañ ko ko yombalal. Mooy ahmadana muyassira lima xasur. Waaw, zintu bi sirrihi makatiba tasur ahmadana muyassira lima xasur. Defar naa xasida yoo xam ne ci mbootum Yàlla laa ko defare. Bi sirrihi la wax, ci secret, ci mbootam. Waaye nag makatiba tasur, ñoom bokk na ci seen liggéey, ñoom mbind yooyu, ñoom xasida yooyu, ahmada tasur ahmadana, fu ñu toll dañuy bégle yonente bi. Waaye nag muyassira lima xasur, lépp loo xam ne jafe woon na ma rek, ñoom ñoo ko jàppandalal. Loolu it manees na sëñ Saliou xam naa dana ci moom dana ci mën a saraa lu bare bare bare. Waaw, dana ci mën a saraa lu bari, waaye loolu dafa doon lu yéeme, ci mbootum Yàlla laa ko def rek. Xam nga loolu it lu kawee noonu amul. Waaw, ahmad tasurru ahmadana, loolu mooy madab ci zaaman li xabibihi zakur min xale mi aysu jara nixma sakur. Maanaam saa yoo xamee ni sama xalima gi, saa yoo xamee ni tàmbali naa ci rek, maanaam yonent bi day muuñ, day muuñ, day bég lool ngir sama mbind mi. Waaye kan moo koy bégloo? Mu ni Yàlla ci boppam moo koy bégloo. Mooy madabti zaaman li xabibihi sakur. Waaw, sama soppe bi Muhammad, Yàlla ma naan ko wax ne ko Ahmadu tàmbali, bu ko defee moom may day muuñ bég lool ngir mbind mi, ngir mbind mi. Loolu nag bokkut ak addaxaka rabbi rasulullahi bi xatiyal muxsi xadd wallahi. Feneen daa wax ni maanaam Yàlla ci boppam moo koy reetaan loo, mooy waxee ak moom wala mooy doxalee ak moom doxin woo xam ni day tax yonent bi di ree ngir lan sama mbind mi nga xam ni moo gàccaal wala moo toroxal sama. Loolu sëñ Saliou, li nga doon wax it léegi lu doon lu mat a bàyyi xel, ndax sëñ Bay Jaxate da ci andi lu yaatu. Dafa wax ni comme urjusati yaxtazu xarsu rabbi biha wa rabbillahu qilli xibbi. Da sëñ Bay Jaxate du koy firi, ndax dafa wax ni sa mbind daana waral saytaane fecc ko daw, yoneen bu tedd ba mu ñas lëf xaras jaayu. Sa mbind daana waral saytaane fecc ko daw, yoneen bu tedd ba mu ñas lëf xaras jaayu. Sa mbind daa tax malaaka Yàlla yépp di bég, di tudd Yàlla ka sabba teg ca nag jaayu. Sa mbind daa tax xej ji suuf ak xej ji kaw di gërëm, Yàlla ka yéemu te naa jiwaaye jar jaayu, jiwaaye jar jaayu. Waaw, yow ñëpp sant na ngir yow, ñëpp bég na ci yow, yëgal ni buur ak i xejjam ñëpp a ngay jaayu. Yaadaa yësam Yàlla ak yoneen ba ndam ni ruteet, ku nekk ñëw jox la boppam ak ndamam ni futeet. Kon loolu defe naa ni moo ndam bi lépp lu ñu doon wax. Waaw, kon xasida yi luñ ko gën a jàppe doyut, ndax ci la suñ lépp nekk ñun. Waaw, ci la suñ lépp nekk. Lépp lu ñuy sàkku ci xasida yi rek, lépp lu ñuy sàkku Sëñ Tuubaa rek, moom nañ ko jaare ci xasida yi, moo ci gën a gaaw. Waaw, te it ñu xam ne xasida yemut ak lenn, yemut ak lenn lenn lenn. Ñu gën koo jox yitte, gën koo jox worma. Waaw, xam ni daa doon loo xam ne boo ñu amee xel xalaat danañ xam ne lii lu ñu jomboon la, waaye ci baaxu Sëñ Tuubaa la ñu yombe. Kon nag Sëñ Tuubaa ñu ko baaxee nag, nañu xam ne lii ñu Sëñ Tuubaa baaxee amul moroom, ñu téye ko. Kon ñoo ngi wàcc foofu suñu kàddu tey jéggalu mbooloo bi yëpp, te lépp def nañ ko addiyee Sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou, ñu ngi jéggalu, daanaka li nga fi wax lépp moom mooy waree su la amaat lenn luñ ci teg, waaye nag waxtaan wi dafa neex lool te ñu ko doon teewlu bu baax a baax. Ñoo ngi jéggalu bu baax tey jéggalu géej gi nga xam ne moom la ñuy géej a tàbbi ci daara ji.
Sëñ Abo, aywa ji ma nga wéyal ba ca kanam. Wallahi ni ngi doon noos ci Sëñ Tuubaa noos goo xam ne foo takk noos gi weesu na ko. Maasal xaddim seet tët fi ne nii kay xaanaka moom dañuy daal di wàcc kàddu yi te fa seene ñaan, ndax lii sëñ Abo leeral moom daa mat, moom daa doyoon sëkk rek ci maanaam benn bayit moom njëkk a wax rek feneen, loolu dong doyoon na sëkk ci doole mbindum Sëñ Tuubaa mi ci kem ni mu ko waxee. Sëñ Abo, Te bayit yi xëy na danañ ci ñëwaat, danañ la ci dalal. Su ko defee ñu indi benn bayit ñu waxtaan ci, ndax kat lii wax ju rëy la joo xam ne jar naa taxaw, jara def ay settantal. Murid yi gën na dégg wax ji, donte dégg nañ ko, waaye day wax ju xóot, di wax ju rëy, waaye di wax ju mat a bàyyi xel. Rawatina nag bayit yu mën naa daal bayit yu yes peq rek laa dégg man, bayit yoo xam ne mi ngi doog a dugg ci sama nopp bi ba ma dalee yër xasida ak léegi. Kon ak dolli ko la ci man, waaye ak dolli ko la ci nun ñëpp, ndax lii kat day ru rëy, waaye nag tawfiix Sëriñ Tuubaa rek la. Kon Sëriñ Abo bëgg nanu daanaka moom ni ma la ko waxee léegi rek, liggéey bi moom yaay ci sunu jëwriñ ci zaahir ak ci baatin. Moo tax lii nga fi wax daa duy sëkk, te manees na ko jël kenn ku nekk jàngat ci, def ci ay xalaat ba nga xam ne Borom Tuubaa mii amul morom. Ni mu daanale ay kàddoom itam fi laa daanale rek samay kàddu, mooy ñu gën a jàpp xasida yi Borom Tuubaa yi, xam ne amul lu mu yemal. Loolu mooy li wér, amul lu xasida yi Borom Tuubaa yemal, amu ko, amut, moo tiim lépp lu dul Borom Tuubaa. Xasida yi moo la tiim, moo la man. Tey suñ lépp àddina alaaxira mi ngi ci biir xasida yi. Yàllante nu xam ko nag, te fonk ko, te jàpp ko, te waggar ko. Moo ni may dara kat, nan ko fonk, nan ko jàpp. Yàlla ak i yonenteem ak ay malaayikaam ak mboolem ko am tomb bu leer ci Yàlla, sax nga ci xasida yi di ko jàng ci biir ak ci biti, moo xam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Nun ñi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa nun la defal tawfiix yi ñu war koo jàng te waruñu ko woon a am, nan ci sant Borom Tuubaa te jàng ko te waggar ko te yem ci moom. Lu nu waaye wax te waxuñu xasida yi ma ngay nax, xasida yi rekk fi nekk. Amul jenn jaamu Yàlla ju àgg ci Yàlla jurul xasida yi, loolu moom maa ko wax moom. Kon Sëñ Abo sant nanu la, bëgg nanu lool ci yitte ji yeeg da nga bàyyi yeeg ak leeral ji yaatu ak laabir ci xam-xam bi, loolu lépp nañ ci sant. Daal ñoo ngi lay ñaanal Borom Tuubaa féetale fépp, féetale fépp rek ci zaahir ak batin, sotti la ca xam-xami ya nga xam ne moo koy xamal ku ko soob. Waaw Sëñ Abo dégg nañu, xam naa soo moy wut altine bi ñu jëm mooy doon karaamati xattu yet yi, danañ ànd ak yow Sëñ Abo, su ma juumut, su fekkee yitte yi dana ko maye, ndax koor gi day xaw a xat, ñu ànd ak yow ci xasida yi comme nii nga indee tey bayit yi nga xam ne benn ba ci nekk maam joroon na def waxtaan taxaw ci. Waaw, ndax xam nga ne lu toll ni mbootum Yàlla, Sëñ Tuubaa ne ca laa defare xasida gi mbootum Yàlla, sekkereb Yàlla. Sëñ bi ne ca laa defare xasida gi, wax ju réyee ngoog. Sekkereb Yàlla nag lu ca jóge nag loola saa su ñëwee fii sekkere lay doon ci ñëpp. Wax ji itam dana rëy rëyin woo xam ne kenn du mës a dégg wax ju ne toll, waaye nga dégg ko. Yàlla seedeel na ma ne sama jund bii, wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa, seedeel na ma cant gën may sant man Borom Tuubaa, ndax sama xasida yi da leen doo xam nga xasida yi day dolli malayka yi, dégg nga. Waaye itam jëmm Yàlla bég na, sant na ci sama dund gi man Borom Tuubaa. Muy wax ju rëy rëy rëy. Waaw, ak li mu wax ne saytaane ya sëñ bi defar na xasida yoo xam ne maanaam day jooyloo saytaane fu mu toll, ba jëmmi saytaane di dem ba ca Yàlla di ko tawat naa ko waxal ci mbind mi. Loolu wax ju rëy rëy la. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ca taxaw benn bu ne def ci ay jàngat yu yaatu yoo xam ne suñ ko génnee njariñ lay doon ci ñëpp, njariñ lay doon ci ñëpp. Te daara ji daa taxaw temm ci njariñ li ñu Sëñ Tuubaa indil, ñu yaatal ko bañ mën ko jariñoo. Njariñ li moom mi ngi fi, waaye nit ñi xamuñu ko, leeraluñu ko, ña ko war a leeral dañu ko leeralut. Moo tax nag kenn ku nekk fit am foo jëm, waaye ñëpp suñ maase woon di wax ci xasida yi lépp jag. Kon jërëjëf Sëñ Abo, noo ngi wàccee foofu kàddu yi nii ndax amul dara luñ ci tegaat, ndax Sëñ Abo moom du wax lii mu wax lu toll nii ñu ci tegaat dara, ndax mënuñu ci tegaat dara lu dul dégg fas yéene koo jël daf koy jàngat te fas yéene koo jëfe. Kon Yàlla na sëñ bi defal dégg ak topp, may nu koor gun ko koor gu nangu te nangul na ko, te may nu kàttan geeg jom ji ci barke xasida yi, te lépp rek doon ngërëmam ak tawfiixam. Waa axiru zawtina ñu jërëjëf ci borom.